Bi nga xamee ne élection présidentielle yu mars 2024 yi jàll na, opposition bi ñu ngi gën di yeewu ndànk-ndànk, ku ci nekk di jëm sant samp sa ndëndu opposant bi nga xam te ne moo gën a taxaw.
Mi ngi commencé di dessiner wu bi ñuy paree. Et boo gisee la réaction de certains politiques, da ngay xam ne ñi ngi positionné wu ñoom pour wane ne aujourd'hui ñoom ñoo ngànk cette opposition. Da ngay gis ku ci mel ne Bougane, gis Thierno Bocoum, gis naa tey, et c'est la deuxième sortie de Thierno Alassane Sall boo xamante ne génn na. Maintenant nag, dëkk moom, à chaque fois mu am un pouvoir qui gouverne, il faut une opposition qui s'oppose. Opposé wu du crime, du it nit ki war a wax xalaatam wax ko. Maintenant nag, ku mu neex ak yow na nga koy interpréter, mais une opposition day am ci réew. D'ailleurs loolu sax moom mooy li ñuy dippee vitalité démocratique. Loolu moo tax ñuy wax Assemblée nationale di pencum ndaw réew mi. Li fay feeñ mooy kenn échantillon la ci li nga xam ne moom moo nekk Sénégal. Mu dina am pouvoir, am opposition, ba am sax ñi nga xam ne ñoom la ñu dippee les non inscrits, nga xamante ne mën nañu dippee en quelque sorte ñoo xam ne aujourd'hui dañu neutre. Mais boo gisee ni mbir yi demee, da ngay taxaw nag ci li nga xamante ne mooy également le parti d'opposition bi ñu dippee APR. Ku ci mel ne Abdou Latif Coulibaly comme Mamadou Ibra Kane, daanaka kenn ku ci nekk bi nga defee sortie wax nga lan moo tax Amadou Ba woo Amadou Ba pour que moom mu génn, pour que mu wane li nga xam ne mooy position wam. Da ngay am impression que ne am na ci yenn ci opposants yoo xam ne ils sont toujours dans leur bulle, maanaam génnuñu ba tey. Et boo dee xool au pouvoir, ñan ngay gis ñu génn aujourd'hui? Ku ci mel ne Abdou Mbow, ku ci mel ne Adji Mbergane Kanouté, parce que géré wuñ benn budget. Boo ci dee gisaat ñeneen ñaar ñu génn, mooy ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Seydou Sow de ce côté, ak ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Anne bi nga xam ne moom Amadou Ba la faral, ànd ak moom ak Aliou Sall. Boobu ak léegi, boo dee xool pendant 3 mois gisoo ñeneen ñi, te ñoom ci opposition bi lañ far. Mais ñeneen muy ñoo xam ne dañu àndoon ak Ousmane Sonko, ànd ci biir Yewwi Askan Wi, ku ci mel ne Khalifa Sall, ku ci mel ne Déthié Fall, mën nañu wax wii dafa teel parce que ñoo àndoon ci Yewwi, bëgguñu génn léegi, mais kenn xamul lan mooy seen position. Les élections législatives de toute façon mi ngi ñëw, daanaka li ci des bareetul, parce que bu ñu respecté 2 ans yi nga xamante ne moom la ñu war a dem pour pencum ndaw bu Sénégal, weeru sàttumbar war naa fekk ñu dem peut-être waajal élection yi. War nañu xam dëggantaan bu weesoo les trois personnes yi ma cité, te daanaka ñoom ñi activé wu di wax ci li nga xam ne mooy actualité bi, ñeneen ñi lan mooy seen position par rapport ak li nga xam ne mooy politique bu Sénégal.
Ñu wax ci Conseil constitutionnel mi nga xam ne nag daal dinañ wax ni jot nañ déclaration patrimoine bu njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye. Mu nekk nag ay rek mbir yoo xam ni ñeel na bien matériel ak bien yoo xamante ne nag ci rëdd la. Dañ ci ànd ak Fatou Mbaye Diop.
Ba élection présidentielle de ces 2 fan rek la président Bassirou Diomaye Faye doonoon candidat, daal di def déclaration de patrimoine. Ñu fal ko nag ci réew mi, laata rek 4 weer mu daal di defaat ab déclaration de patrimoine en tant que président de la République. Ñaari déclaration rek li ci coppeeku bariwul noonu, lu dul rek li ñu nemmeeku ci li nga xam ne doon na salaire am xaw a yegg 5 million. Beneen changement bi ñu gis bokk ci li nga xam ne mooy bor yu mu amel ñaari banque, benn bi nag di 8 millions, jamono ji nag mu fay ko ba desel lu ëpp 6 millions. Beneen i prêt ci beneen i banque ak nag 30 millions, mu solde si lu jege ci 5 millions. Ci bu njëkk ba nag mu daal di déclaré woon ñaari oto, waaye ci bile mujj bi benn oto la ñu gis ci liste bi. Gis nañ itamit ci déclaration bu njëkk bi waxoon na ci à peu près boo xam ne nag ci xaritam lu jógee, toll ci 10 millions ngir nag benn tool. Loolee bokkaatul ci bile déclaration de patrimoine. Ci lu jëm nag ci terrain yi nga xam ne am na ko, amul nag benn coppeeku ci la nga xam ne njëkkoon na ko wax, lu dul këram ba sa Mermoz. Dañu joxe valeur u terrain nu bi tollu nag ci 140 millions. Jamono ji nag président Bassirou Diomaye Faye daal di déclarer ab compte courant bu jege 15 millions benn banque, ca beneen di banque nag buy jege ak 8 millions, ak nag compte épargne boo xam ne jamono ji mi ngi toll ci 500 ak lu teg.
Jaajëf Fatoulaye Mbaye Diop. Ndeye Fatou, dégg nga ko kon, mu nekk ñaari déclaration patrimoine yoo xamante ne gis nañ ci ay ponk yu waroo, ndax joyanti la wala lan moo fi jaar? Commentaire bi libre na.
Waaw, mais dañ koy rafetlu, parce que aussi lii dafay bokk ci transparence. Ndax bu nit bu ñuy bëgg a jiite aussi, moom it dafa war a nekk nit ku transparent, ñu xam. Parce que it loolu mooy indi des fois bu ñu demee ba ci kanam ñu naan dañuy am alal ci kaw nguur wala ñuy dundee nguur. Léegi nag bu fekkee ne def na déclaration de patrimoine am, loolu dañ koy saluer. Au moins pour cette fois-ci kenn du wax ne on a 8 milliards, 7 milliards ou 5 milliards. Donc c'est pas un président milliardaire. Li ñuy xaar nag mooy sa sortie, parce que tam déclaration de patrimoine, Ndeye Khady, sens bi xam nga pour lan la? Mooy booy génn, parce que booy dugg loolu baax na ñu xam ko, mais booy génn.
Li nga fi jot a def, ndax laal nga ci loo warta moom wala nga dugal ci sa alal loo xamante ne alalu sénégalais yi la, foofu la coow li di am. Mais bu fekkee ne ci li nga fayeeku ak liñ la war a jox rek ci nga yem, bés booy def sa déclaration de patrimoine ci génn bi, dina leer sénégalais yi. Loolu nag la ñuy xaar. Njiit réew bi fi nekkoon muy président Macky Sall ñëw na ba dem, bi muy def sortie gisuñu déclaration de patrimoine am. Pour man nag amul sens ñu koy def à l'entrée te duñ ko def à la sortie, parce que sortie bi looloo ci ëpp njëriñ, ndax yaa ngi laal deniers publics, yaa ngi gérer li nga xam ne mooy budget état. Donc na nga ko gérer ak na nga ko yoree ci sa patrimoine dina ci feeñ wala mu ñàkk cee feeñ. Sens bi foofu la war a nekk. Mooy toujours rek Sénégal, on a de bonnes idées, on prend des mesures, mais applicabilité des fois mooy poser problème. Kon déclaration de patrimoine baax na, mais nag sortie bi yaakaar naa ne moo ëpp sens. Léegi nag lu jëm ci li mu njëkkoon def ci durant campagne bi, am na ñu ne woon erreur la, parce que moom moo ko defoon, mais beneen candidat defu ko. Il était le seul à avoir fait sa déclaration de patrimoine. Ñu ne dafa teel, parce que bés bu doonee njiit dina ko def au niveau du Conseil constitutionnel, ñu publier ko journal officiel. Léegi nag disparité yi am ci diggante déclaration bi mu defoon bi nga xamee ne mu ngi ci campagne ak tey jii, loolu nag il faut des explications et on espère que dinañu am des explications par rapport ak deuxième voiture bi, par rapport ak prêt bi ak yenn yi nga xamante ne bindoon na ko ci déclaration bu njëkk bi te tey mu am waroo ci diggante bi. Loolu rek lañ bëgg comme explication.
Fatou, comme ni ko Ndeye Fatou waxee, lu jëm ci wàllu jënn bi, booy jënn itam war nañoo saytu lan nga nan nga jënnee, parce que bu ñu xoolee nan nga dugg see, nga nekk cent franc ngay jënd doon milliardaire, loolu yëpp dafay war di leer ci sa bopp sénégalais yi, ci suñu njiitu réew yi nga xam ne dañ leen di faral.
Loolu moo tax sax askan wi ñu ci bari di leen ŋaññi, parce que un fonctionnaire qui devient un milliardaire, loolu je pense que ci dëkk yi mu am rare na, et Sénégal ci la bokk malheureusement. Parce que li ko waral moom mooy bu ñuy dugg di nga xam seen déclaration de patrimoine, mais bi ñuy génn sax duñu ko nangoo wane wala duñu ko nangoo wax, mais ci seen i jëf ak lu ñuy dépenser, parce que bëri na ci régime yoo xam ne jaar nañu fii, bu ñuy génn, surtout des ministres de la République, wala ngay gérer un budget équivalent bu toll ci 1 milliard, da nga war a dem OFNAC def sa déclaration de patrimoine. Bu fekkee président de la République nga, fi nga war a dem moom mooy le Conseil constitutionnel, nga dem def sa déclaration de patrimoine. Macky Sall bi muy génn, ñun xamuñu ñaata la am. Bi muy dugg moom xam nañu li nga xam ne moom la joxe woon comme déclaration de patrimoine. Aujourd'hui aussi foofu la ñuy interpeller le président de la République Bassirou Diomaye Faye. Mi ngi dugg, xam nañu ñaata la am amam toll. Ëllëg bu ñu demoon tey ba mu toog ba ay mandaawam jeex, wala benn mandaam wala ñaari mandaam jeex, sénégalais yi bëgg nañu xam ndax kii ñaata la génnee, pour que ñu xam ñun suñu am-am fan la toll ak naka la ñu ko téewee. Et loolu je pense que dafay yokk ci li nga xam ne moom mooy transparence. Mais ñu xoolaat bu baax a baax suñu ay fonctionnaires ñi nga xam ne dañuy occuper ay postes ci état bi, naka la ñu def, Ndeye Khady, ba nekk aujourd'hui des milliardaires yoo xamante ne boo waxee duñ la mën a jox benn explication ci fan la ñu jëlee seen xaalis.
Lu jara lijjanti la mbir moomu. Ñu wax ci beneen mbir moo xam ne tamit dafa jara lijjanti. 11 weer la ñu toog kenn fayu leen, ñoom ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu nettoiement foofee ca Kayar. Ba tax na nag daal dinañu ci yuuxu wàllu ñi nga xam ne ñoo di waa municipalité ba. Ñoom ñu daal di joxoñ baraamu tuuma ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa FERA. Dañ ci ànd ak Pierre Claver Pouy.
11 weer bi nga xamante ne jotuñu seen payoor, ñooñu lee di liggéeykat yi nga xamante ne ñoo yor wàllum nettoyage bi ci Kayar, di situation bu metti suñu sukkandikoo ci Mamadou Thiaw mi yor seen kàddu.
Amuñu yaakaar, amuñu dara, jotuñu dara.
Ba léegi tous.
11 mois lala 5 dërëm laa la wax, laaluñu ko ba la dërëm, dërëmu Mali sax laaluñu ko. Te ñun jàppe nañ ay ndaxambaay la. Xale yi dañoo am désespoir, moo tax ñuy mbëkk, mais mbëkk moo xam da ngay xalaat sa bakkan da si.